Sëriñ Omar te mi ngi ni toog. Mooy Sëriñ Omar te mi ngi ni toog. Mooy Sëriñ Omar te mi ngi ni toog. Sëriñ bi nag yu wane ma ci suba démb, yónnee Sëriñ Talla mii, ndax lu may def loolu ne day am seede. Sëriñ Talla lay yónnee ci man na ma kaay wuyu, wala moom mu ñëw ne ma sëriñ bi nee na fas na yéene ni ko kilifaam yi daa defee ci liggéeyub Sëriñ Tuuba bi ak liggéeyub Sëriñ Omar bi. Sunu weesoo fan yi ñu toll dootu yàgg nag, dana tàmbali Sëriñ Omar ñaari liggéey bi gën a jëmp te ndigal yépp daje ca mooy kër ga ca Touba, fa la ñuy màggale. Kon dañ ko war a daal di waajal balaa weer ba ñaari weer, jumtukaayam mën a mat, mën a dajee, ndax ñu fay dem mën a am fuñ sutuloo. Sëriñ bi nee na mu ngi ciy tàllal loxo képp koo xam ne danga naan Sëriñ Omar mooy sama wasila, di beral loxo nag ak sart bunti kër Sëriñ Omar yi. Bunti kër Sëriñ Omar yi ñoo ci ëpp responsabilité. Waaye benn taalibe boo xam ne mënoon ngaa jaayante la sab sëriñ di def nga jox ko sa wàll ba def jaayante ne danaa ko defar, ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay séntu. Kon sëriñ bi jox na ndigal Sëriñ Cheikh Ngabou, mu jox ma ndigal ne naa ubbi kàddu googu. Kër gi ci Touba moo jiitu. Kër gi fii boo xam ne barki démb ci teew seen ñaar ñeenti weer la fi am ba 6 weer. Fédération Sëriñ Omar jëndal nañ ko Sëriñ Omar ci 4 millions. Te moom mi nee na bëggul benn liggéey taxaw ci kër gi ci Touba ak kër gi ci Mbacké la bëgg mu doon benn départ, waaye kër gi ci Touba nag la jiital. Kon sëriñ bi yal na yàgg a digle ñu di ko dégg te man koo jëfee. Man koy jëfe nag sëñ bi, waaye sëriñ Omar yàlla ñu ko soxla rek. Ñàkk ak metti ak bekkoor ak mbas mi, ñu ngi ñaan ci Sëriñ Omar nga ñaan loolu jóg fi. Ñàkk ak mettit ak bekkoor ak mbas mi, ñu ngi ñaan ci jëmi Sëriñ Omar nga ñaan ko ko, yow mi nga xam ne yaa yor la mi ñam yor kàddoom, nga ñaan ko ci barke ki fi nekkal Sëriñ Touba ak sa barke jawriñ yi Moustapha Malick, loolu jóg fi. Aliou Diop, Aliou Diop new fi. Aliou ci liggéey yëpp Sëriñ Omar biis Sëriñ Malick bëgg a tàmbali te Sëriñ Cheikh Ngabou di jawriñ Sëriñ Omar. Su fekkee soññe bi laaj na yenn kàddu yu ci tegu, jox naa la ndigal, waaye nag maa ngi jégalu te balax ñëpp, balax ñëpp. Sëñ bi, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Malick, ci ndigalu Sëriñ Cheikh Ngabou mi nga xam ne yaa ko xool ba doyloo ko, def ko mu doon sa jëwriñ ci liggéey bii nga xam ne moom la seq yow ci biir kër Sëriñ Omar. Waaye laataa loolu, sëriñ bi mi ngi lay xamal ne la Sëriñ Moustapha nam fi nekke woon, nga xam ne daal di jëloon léppam jox ko ñi nga xam ne ay magam te jiitu woon ko ci liggéey bii, nga xam ne luñ ko mas a sant rek def na ko. Nee na mi ngi feddali kóllëre googu ak jaayante googu ci sa jëmm ji, te di la xamal ne yaay magam, yaay xaritam, yaa di ab sëriñam. Ndigal lii nga ko jox nag ngir tàmbali ab liggéey ci biir kër Sëriñ Omar, nee na sedd na xolam lool te yaakaaram it gën naa dëgër. Waaye Olof Njaay dafa wax ne jëwriñu gaynde bu jiite woon ay bukki ñu jëf-jëf yi gaynde. Kon mi ngi ñaan mbooleem njaboot Sëriñ Omar gi ci lii nga xam ne ab liggéey la te sëriñ bi jaarale ko ci loxoom. Kon nañu xam ne la fi mag ñi bàyyi woon jógu fi, ndax sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Maxtaar la demoon jëwriñam, kenn ku ne gis na ab taxawaayam ci biir kër gi. Sëriñ Cheikh Ngabou mii nag mi ngi sàkku ñaan ci mbooleem njaboot Sëriñ Omar gi. Liggéey bii ko sëñ bi liggéeyloo, nee na ngeen ñaanal ko Sëriñ Malick mi ko sant, Yàlla dëpp ko kattan ak wér ba mu mën koo liggéeyal ñaari kër yi ba ne ko caabi jaa ngi nii. Kon nag mi ngi ciy soññ mboolem koo xam ne bokk na ak yow Sëriñ Omar. Kon nag mbokk yi, nelaw jeex na, noppalu jeex na, ndax kenn ku ci ne Boo sañoon sëb sëriñ liggéey loola, te sëriñ Malick mooy sëriñ Omar santaane na ab liggéey. Dégg ngeen ni ko sëñ Xalifa waxee, kërug Tuubaa gi ci 2 at weer yi ñu jëm mooy prioritaire ci fii ñu toll. Kon nañu xam ne ak kër moom ku koy liggéey ay millions yu bari moo ca war a dem. Kon képp ku yaakaar sëñ Omar ak foo mën a ne ci biir réew mi, rawatina fédération bii nga xam ne biir réew ak bitim réew, ak mboolem mag yi nga xam ne danoo àndoon ak Serigne Omar te daan jël seenu ñaq di ko def ci liggéey bi, Serigne Cheikh Ngabou nee na mi ngi leen di fàttali liggéey boobu. Liggéey boobu nag buñ ci àggee, bisimilah, nee na liggéey bi nag buñ ci àggee, Serigne bi dana woo sëñ Xalifa ñu waxtaan seet kenn ku ci ne la cay sa wàll. Incha Allah sëñ bi dana woote waat ñu dajawaat kenn ku ci ne la nga xam ne moom moo ci sa wàll, ñu xam ne lii moo ci sa wàll. Waaye dama leen a bëgg a xamal ne liggéeyu kër kenn ku ci ne jàpp ne taxawaayu jumaa la, ndax jumaa ji de bañ koy liggéey Serigne Cheikh Mbacke ci 100 000 la ko tàmbalee. Kon nañu xam ne amatuñu nelaw, amatuñu lenn lu ñu war a def lu dul fàttaliku li nga xam ne moom la fi sëñ Omar bàyyi woon. Mbokk yi, nañu jaayaat suñu sëñ Omar suñu bopp, nañu delloowaat njukkal sëriñ Omar suñu bopp, te xam ne kenn ku ci ne ci ñun nii foofu mën a dem ci barab ñu di la màggal baat ñu ne la siyaar jëmmi sëñ Omar jee tax. Kon nañ ko delloo njukkal ngir jëmmi Yàlla ji. Yéen suñu bàyyi jërë ngeen jëf, wàcc ngeen, waaye yéen gone yi ma maaseel jamono te bokk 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 pas-pas. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen wax ne ab liggéeyee ngi bi xam ne képp ku ci feeñ dootoo nëbbu ci barkeb sëriñ Omar. Kon loolu la sëñ bi waxoon nañ leen ko jottali, waaye nee na mi ngi ñaan ci barkeb Seex Omar, barkeb kilifaam gii ci sëñ Malick, képp koo xam ne feeñ nga ci ñaari kër yi xam ne sëñ bi moom lay liggéeylu, Yàlla na nga feeñ ci àdduna ba dootoo nëbbu ci barkeb Seexu Xadim. Kon nag ndigal lañ doon xaar, ndigal laa ngi, nañu ubbi suñuy xol, ubbi suñuy bët, te xam ne ki niy liggéeyloo mooy sëñ Omar. Kon loolu daal laa xam ne moom laa ci dolli. Fédération bi waaj leen, njaboot sëñ Omar gi na ngeen waaj, mbooleem mag ñi àndoon ak sëñ Omar na ngeen waaj, te xam ne sëñ bi santaane na. Santaane bi nag weesuwul liggéeyal sëñ Omar ñaari kër yi nga xam ne moo nekk ci Touba, di ci woo nag ñëpp, waaye di sàkku ñaan ci mbooleem ñi fi nekk, ci sëñ Cheikh Ngabou mii nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Omar bi, ngeen ñaanalal nu ko Yàlla féqal ñu aw fanam, te liggéey bii ko sëñ bi sas mu liggéey ko ba mu àgg àndaat ak yeneen i naal yu bokkut ak yi ci barkeb sëñ Omar. Penc mi nag pencum ñaan la, pencum ñaan la, te ñaan du fi delloo. Kon yéen rakam yi, yéen taalibe yi, maa ngi sàkku ci kenn ku ci ne na wax sëñ Cheikh Ngabou yàlla na fi yàgg te wér, Sëriñ Malick yàlla na fi yàgg te wér. Liggéey bii ko sëñ Omar di liggéeyloo, yàlla na dem ba tëj ñaari kër yëpp, jébbal ko caabi ji, ñu ànd ko moom ci barkeb sëñ Touba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon dañuy ñaan ngeen ñaanal nu fi ñu ko bëgg a yóbbu nu yóbbu ko fa. Bi loolu jàllee, fédération bi nga xam ne bi ne sëñ Cheikh Diop fii ci Sénégal ak Serigne Khadim mi nga xam ne ma nga ca bitim réew, fas yéene noo joxe 500 000 ci liggéey Serigne Omar bi tàmbalee ko. Ñu leen di ñaanal, ngeen ñaanal nu lu ngeen ci bëgg, ngeen ñaanal mu yomb na ban def ko nun ko bëggee. Wa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.